Ñun jullit yi, kenn gënu ñoo sikk. Sikk suñ ñu wax ci ñun mbaa ñu joxoñ ñu ci ñun la. Ku yeb bukki ca doxin wala, gaynde ku ko yeb rek doxin wala, waaye gaynde yabluwul. Ñun jullit yi ñoo xeeblu suñ bopp, ñoo yablu suñ bopp, ñoo xaslu suñuy kilifa, ñoo saaga suñuy kilifa. Ñun maa ko wax. Waxuma taalibe yi de, dama ne sëriñ si, xam nga ay sët rek a fi des, ay sët. Man ci sët yi laa bokk. Li may wax génnewuma ci sama bopp, tagguma sama bopp, génnewuma ci, tagguma sama bopp de, ndax man gëm naa ne kuti, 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 muy xaj ba ngay romb ci sa buntu kër muy làpp-làppal geenam, xaj booba nga romb, man gëm naa ne xaj boobu moo ma gën a jege Yàlla, moo ma gën a baax. Kon gisuma sama bopp ci dara. Ku tilim laa, ku taq laa. Géñ naa ne xaj yi sax a ma tane ci Yàlla. Gisuma sama bopp. Mais ñun sët yii fi des, coowul tariixa ñëw na, ñaari groupe ñëw na. Ab groupe ba nga ne la tudd Ibaadu. Ñun ñi ngi nekk fii nekk tariixa. Waaye ñun ñoo bokk diine ji. Dama la wax ne catholique yi limal naa la juróom-ñetti kuréel yu ñu am te bokkuñu ay doxalin, doxin. Yéen ñii bu ñu leen woowoon benn par benn di leen compter, ñu néew ñoo ci xamoon loolu. Kenn xamul ne ñoom wuute nañu. Lu tax? Ñoom dañoo wax ne ci seen biir, ñun kat ñoo bokk fuñ jóge, waaye bokkuñu lu ñuy def. Waaye ñoo bokk gëm ne Isa Yàlla la, yaay ja Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Comme ñetti Yàlla la, ñun ñoo bokk gëm loolu. Kon ñoo ko bokk gëm, nañ doxal, nañ bokk mooy ci buum googu. La ñu wuutee nag, nañ ko bàyyi ci suñ biir, bu ko kenn waxtaanee. Ndax àdduna bi xam ne déggoo nañu, loolu moo ñuy may doole ñun. Xam nga ñoom def nañ loolu. Loolu ñu def, yahood yi moom lañ def. Yahood yi duñ benn de, mat nañ 12 kuréel. Waaye ñëpp dañuy defe ne yahood yi benn lañ. Parce que lañ déggoo lañ téye, lañ déggoowul ñu denc ko, kenn du ko waxtaanee. Mais ñun jullit yi, lu tax li ñu wuute ñu di ko ŋal-ŋalee ne ci réseaux sociaux yi di saaga? Ñi gëmul tariixa ñi ngi saaga tariixa yi, ñi gëm tariixa yi ñi ngi saaga ñi gëmul tariixa. Ba àdduna bi yépp jàpp ne l'islam juboowuñu, jullit yi juboowuñu. Mais ku nekk benn amu fi, dafa am ñu am sutura ci seen bopp, nite, ñun ñu ñàkk sutura suñ bopp, dofe. Mais ñu nekk benn amul ci àdduna. Benn moo mësul am te du am. Ñun ñoo bokk Kaaba ga, ñoo bokk Alxuraan, ñoo bokk waxtu bi juróom, ñoo bokk di weer wooru koor, ñoo bokk dem Màkka, ñoo bokk génne asaka, ñoo bokk war a takk jabar, ñoo bokk war a tudd doom. Lu tuuti 3% moo ñu tàggale. Li ñu tàggale yépp weesuwul sëriñ, wird, tariixa. Loolu rekk ñu tàggale, li ci des yépp ñoo ko bokkale. Waaye loolu ñu bokkale ñu nit mënuñ koo dajale mu nekk benn, ñu téye ko, di ko dëgëral, di ci waxtaanal. Waaye fekk ñett yi nga xam ne wuute nañ ci, ñu bëgg a tukkal réew mi. Mais ça, c'est honteux. Non seulement dafa ruslu, mais dafa toroxlu, parce que mi ngi wane ne ñun amuñ benn dimension, amuñ benn matuwaay, tolluwuñ nen, meluñ nen. Parce que nit ku am dimension dafay am dépassement. Ñun mag ñi, wax dëgg Yàlla, ku leen sikk ñun ñoo tax. Képp ku sikk mag ñi, ñun ñoo tax. Mag ñi, xale yi ñu may ñu. Man nee naa la ñun lu ne jàng nañ ko. Réew mu ne dem nañ fa. Def naa plus de 100 et quelques pays. Fu ne dem naa fa. Réew mu ma dem, maa ngi def recherche.
Lu nekk, lu nekk, samay bët sax leeratul léegi ndax lii. Mais li ñu mag ñi indil fii, waatal naa leen ci Yàlla ne amul ci àdduna bi yépp, ci leer, ci njub, ci taar, ci mën a yóbbu nit ci Yàlla, ci lépp li ñu mag ñi indil fii ci tarixa. Képp ku joxoñ mag ñi baaraam, tudduma mag ñépp nag, ñépp, parce que mag ñi dañoo bari ci réew mi, waaye képp ku joxoñ mag ñi baaraam, bay joxoñ seen mbind, bay joxoñ seen mbind, di joxoñ seen waxin, ba yegg ci di leen sàllalu ci ay saaga, ci ñun nga ko gisee, ñun ñuy sët. Parce que ñun ñoo bàyyi lépp, lépp, lépp lu ñu suñu maam digal, gën a bëgg àdduna mboq. Tubaab bi ñoo ko gën a bëgg àdduna. Fecckat yi, sëriñ see leen gën a bëgg àdduna. Nooskat yi, sëriñ see leen gën a bëgg àdduna. Politiciens yi, sëriñ see leen gën a bëgg àdduna. Wutkatu àdduna yépp nga xam ne gëmuñu àllaaxira, ñun sëriñ si ñoo leen gën a bëgg àdduna. Oto bu rafet jaral nañu tukkal àdduna. Jongoma ju rafet jaral nañu tukkal àdduna. Kër gu rafet jaral nañu tukkal àdduna. Poos bu fees jaral nañu tukkal àdduna. Danañ fen, danañ wuruj. Xasiida mag ñi ñëpp wëlbatiku nañ di ko firee nañu neexee, di ko dugal ci bopp nit ñi, te lañ leen di wax dara du ci dëgg. Mag ñi waxuñ loolu, waaye ñu ngi ci jublu toj seen bopp ba xamatuñ lu ñuy def ak lu ñuy wax, lu ñu am jox ñu topp ci ñun. Xasiida yi lu jub la, dara nekku ci, tagg yonent bi rek la. Mag ñi defuñ liñ bind ci fiq sax bariwul. Mag ñi liñ bind ci fiq bariwul. Li seen bind lépp tagg yonent bi la. Amu ci dara luñ mën a contesté. Mais ñun nag ñoo téye xasiida yooyu di ko firi ci suñu bakkan. Parce que taalibe bi boo ko firilee xasiida bi, wan ko ne ko yowmal qiyaam moom sa bagage sax doo ko gàddu, sëriñ bee la koy gàddu rek, ubbi buntu àjjana dugal la ca, indi la benn bayit ci benn xasiida nag, di la ko firil, tollale ko moom, te waxul dëgg, moom moo ko wax ci xalaatam, waaye xasiida ba bindul loolu. Sa bopp toj, nga làmb sa poos jox ko la nga yoroon. Bu ñëpp dajale jox ko rek, poosam fees. Xam nga li may wax fii yépp di toog bay wax bay ñàq, dërëm dugg siwul ci man, parce que li may wax neexul. Waaye bu ma tuddoon aljana ak boo na mottasoo dem àjjana, konoon sama poos fees na bu yàgg. Ñun nag noonu la ñuy doxee. Kon ñun sët yi ñoo téye suñu mbindu maam yi di ko interpréter ni ñu neex. Bu ko defee ña yeewu nag te jàng tey nit da, buñ déggee loolu sikk sa mbindu maam, kon sa maam yaa ko sikkul, ngay sëriñ njublan, te ñu ne yaay sëtub diw, yaa xaslu sa maam. Nangu jabar jàmbur, lekk alalu jàmbur, jubadi, nekk ci dansin yi, yéeg ci hôtel yi ko wàcc, topp sa bakkan, di dundee sa bakkan. Ndaanaan yi sax la gën a ragal Yàlla, nga ne man sëtub diw laa, kon diw mooma kenn du ko naw, ndax lim fi bàyyi jubu baaxul. Ñun kon, ñun sëriñ sii di ndaw yii di sët yii, ñoo war a soppi suñuy doxin, buñ bañee ku xas suñuy maam. Waaye feeg nii ñuy doxee, ñi ngi koy doxee, danañu saaga suñuy maam, danañu xas suñuy maam, te duñ ci man dara, te ñun ñoo ko def. Waaye mag ñi li ñu indi, ku ci teg sa tànk, nekk alquran giy dox, nekk yonent buy dox, loolu la ñu mag ñi indil. Ma ne kenn du la mën a joxoñ baaraam ci lislaam, kenn du ko joxoñ sa baay, kenn du ko joxoñ sa maam. Maay doomu diw, maay sëtu diw. Doomu diw lan la? Diw, diw. Lan mooy doomam? Rakkel, rakkel. Doomu diw rakkel la rek, rakkel. Xam ngeen rakkel? Bu ñu nalee diw bi, la ca génne mooy rakkel, fas yeek mbaam yi rek ko moom. Fexeel bay diw. Waaye doomu diw ak sëtu diw du tus, rakkel la. Fexeel bay diw yow.
Koo laal mu niin, ku la laal niin.
Ok, ok, fexeel bay diw. Koo laal mu niin, ku la laal niin. Fexeel bay diw. Nañu wëlbatiku ñun sëriñ si, buñ xaslu suñ waajur yi, buñ xaslu suñ maam yi, buñ xeeblu seen mbind yi. Buñ koy wax na ko mag ñi waxee, kenn du ko contesté. Waaye buñ ko falsifié ci suñ bakkanu boppam, ñu contesté ko, te ñu koy contesté am nañ ci droit. Parce que diine ji kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, maamu kenn moomu ko. Boo fi indee lu xajul ci bopp, lam yantahina bi ma taxiyal uqulu bihi irsan alayna falam nartab walam nahim.
Busiri yu def na koy Muhammad, yow de dañ la war a sant baraam, ndax lam yentaxi naa nattoo wooñu, indil ñu lu xajul ci suñum xel. Boo ñu waxoon waxi dof ba dugal ko ci suñu xel lu xajul ci suñum xel, mu ne kon ñu dof mbaa ñu kannasu. Waaw, lam yantahina bi ma tax yaa aqulu bihi irsan alleen naa falam nartab walam nahimi. Boo ñu nattoo woon waxi dof, di ñu wax wax ju rëy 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 ju xajul ci suñu bopp, nee na di ñu dofloo, di ñu kannasoloo, bu boobaa it ñu dof te kannasu. Waaye sant nañ Yàlla ba nga xamee ne nattoo woo ñu indil ñu waxi dof, dañoo indil wax ju xaj ci suñu bopp. Dégg ngeen wax ji? Kon booy waxal sa maam, waxal ko lu nit ñi mën a dégg. Te moom bindul lu nit ñi mënta dégg, li mu bind mën nañ ko dégg, kon waxal ko ko rek. Waaye sama maam Yàlla la, kooku jullit bu gëm mën na ko dégg. Sama maam yonent la, jullit bu gëm mën na ko dégg. Sama maam lii la, moom moom àjjana, sama maam nii la. So li fi xew ku nekk gis na ko. Maa yonent, sama maam moo bind Yàlla, dégg nañ ko fi, maa ko dégg, ñëpp dégg nañ ko. Sama maam bind Yàlla, sama maamay Yàlla sax, Yàlla sax ñemewul sama maam balaa def dara tàggu ko. Kii jóg ne déedéet, boo bëgg a gis Yàlla gisal sama maam, Yàlla ak sama maam ñoo niroo. Boo gisee sama maam rek gis nga Yàlla, jëmm Yàlla ji daal ni mel mooy ni sama maam mel rek. Dégg naa ko, diwa ko. Kii ne ah yéen daal waxu leen, kooku sax a ngi dund moom. Yéen di ngeen def, da ngeen di caaxaan. Yàlla bindul asamaan ak suuf, man maa bind asamaan ak suuf, man Njaay. Yàlla Njaay mi ngi fii di dund. Mais loolu mën nga ko jël di ko dugal ci boppu nit ku nite mu di ko nangu. Yaa xasu sama. Nañ bàyyi caaxaan, nañ tegu ci yoon. Ñu naw suñuy maam, kenn du ñu xas, kenn du ñu yab, kenn du ñëw suñuy maam, kenn du yab suñuy maam. Waaye ibaadu yi duñ leen bàyyi, ndax ñoom dem nañ ba amatuñu, xamuñ Yàlla, xamuñ yonent bi. Li ñu xam mooy xasteeg saaga rek, jaamootuñu Yàlla. Ñoom saaga ku ne ci tariixa mooy seen jaamu Yàlla, saaga mag mooy seen jaamu Yàlla, saaga nit ku baax mooy seen jaamu Yàlla, saaga waliyu mooy seen jaamu Yàlla. Ñoom talatuñu jaamu Yàlla. Allahu akbar, asalaamaaleykum sax tal julli gi sax bi ñu koy def seen xele nga ciy saaga. Bu ñu sëlmalee li ñuy njëkk a teg mooy saaga mag ñi, saaga jaamukatu Yàlla yi, saaga seen mbokku jullit. Ñoom it ñu jàpp ne ñu ngi ci dara, newuñ ci dara. Ay caaxaankat lañu. Te seen naar ya leen gemb ca Arabie Saoudite ñoo gën a dëng Ismaïla Xala. Dama miin Arabie Saoudite ni ma miinee réew mi, seen mufti yooyu yoo gën a dëng Ismaïla Xala. Théoriser leen, jox leen pétrole, dollar, jox leen xaalis, jàngal leen mbubb bu gàtt ak sikkim bu gàtt. Koo tudd ci nit ku baax ñu saaga la, saaga, saaga, ba ñoom amuñ ci Yàlla dara, talatu ñoo jaamu Yàlla ndax saaga nit ku baax. Ñooñu itam bu ñu defee ne ñu ngi ci dara, newuñ ci dara. Dama ne ñun nañu delloo si suñu bopp, ñoom ñu delloo si suñu bopp, ñu àndandoo nekk benn jullit, xeex ak noonu lislaam yi ne ci suñ kanam. Loolu la ñuy Yàlla sant. Nañ bàyyi coow li, parce que coowul tariixa buñ ko moytuwul mooy tas Sénégal. Waaye xam nga lu ko andi? Bu fekkoon ne suba dañ ne sëñ Mbaye Sy Mansour ma nga Touba, dafa gane ji sëñ Muntaxa, ñu dem tëju, taalibe yi ñëw ñu bokk waxtaan ci diine ji ak ci mbokk gi. Suba ñu ne sëñ Muntaxa ma nga Ñaseen, taalibe yi ñëw ñu waxtaane diine ji ak mbokk gi. Gannaaw suba ñu ne sëñ Maay Ñas ma nga Madina Gunaas, dem ñu waxtaane diine ji ak mbokk mi. Gannaawaati suba ñu ne sëñ Canaba ma nga Taaleen, ñu waxtaane diine ji ak mbokk gi. Léeg-léeg am at jot ñu daje ci benn place waxtaane diine ji ak mbokk bi. Kenn du fénqale tariixa yi. Te ku fi toog da nga respecté diine ji ak tariixa yi. Waaye ñoom itam kenn ku nekk yóbbu nañ la ba nga nekk demi Yàlla, demi jë, genn wàll jë. Defe nga ne sa tànk bi boo ko séqee seeti sa morom sax wàcce nga sa daraja, parce que am na protocole bu la wër. Protocole boobu ñoo lay yëkkati ba wan la ne yow gannaaw Yàlla yow la. Bu ko defee dañ naan la ëpp na, waaw, ëpp ngaa def nangam, ëpp ngaa def nangam. Amuñu contact ñoom. Ñàkk contact boobu, ñàkk contact te jiite jullit yi moo tax jullit yi ñu di leen man di fénqale.
Ñoom it dañuy seetaat seen bopp, ay nit képp lañu. Sëñ Tuubaa daf daan demanteeg Alaaji Maalik di bindanteeg moom. Maam Abdoulaye Niass bu mag ba, Baye Abdoulaye Niass bi jur Baye Niass bu mag ba, maa ngi copie leetar boo xam ne bii ba mu demee Faas, Sukayru jox ko copie leetar ba ak leetar ba ko Alaaji Maalik yóbbante woon ak copie leetar ba ko Sukayru jox. Maa ngi leetar ba, copie leetar ba mu ñëw jox ko Seydi Hadji Malick. Kon ñooñu benn lañ woon, dañ doon demante. Lu tax ñi fi nekk kenn ku ne ëppal sa bopp demante? Kon bu jullit yi féewaloo ñooma, ils sont responsables ci kanam Yàlla ëllëg. Beneen bi ci des, nguur gi la, politiciens yi. Dafa am méthode bu ñu doon doxal ca Senghor, méthode boobu la ñuy doxal ba léegi. Damay wax, dañuy ñëw ci kilifa diine gii, tëjoog yow ci biir néeg bi, ñoo xam lañ lay jox bari na wala néew na. Benn politicien nee na ma maletu xaalis xajul ci boppu sëriñ. Xam nga loolu wax ji dafa woyof, mais wax la de. Mu ne ma imaam, mu ne mais maletu xaalis xajul ci boppu sëriñ. Mu ne ma day toj boppu sëriñ, daf koy toj. Ñoo leen ko may. Ah, bu fekkee dañuy ñëw ci benn kilifa, tëjoog moom ci néeg bi, jox ko lañ koy jox, xamal ko ne ko yow diine ji yow rekk la, ñun yow rek la ñu yaakaar, sa ñaan rek la ñu yaakaar, réew mi gannaaw Yàlla yaa fi ne, sa maama fi ne, sa maama def lii, danañ maslaa ñi ci des, waaye ñun suñ lépp yow lañ ko jox, nangam ak nangam ak nga xug gër jëkku. Defe na kon yow man nga taw asamaan ak suuf, fekk kooko tegu la fenn, nga gis sa bopp. Mu dem ca kële wax ko, kenn ku ne nag funki toog fa nga toog gis sa bopp, parce que war nañ la ne yow a diviser pour régner. Bu ko defee ñoom duñ nekk benn, te buñ nekkul benn duñ am kàddu, te bu ñu amul kàddu diine ji du am kàddu. Politique moom loolu rek la ci jub, parce que politiciens yi bëgguñu diine ji am kàddu, benn politicien bëggu ko la. L'islam am kàddu, kilifa diine yi déggoo, l'islam am kàddu, bëgguñu ko. Léegi dañuy def diviser pour régner, te ils sont pas compris, xamuñu li xew. Ay mafia leen wër, kër goo fi dem presque ñu ci bari boobu ña leen wër, politiciens yee leen di daggal solde di leen jox, ñu nekk espion ci sëriñ bi. Bari na kilifa diine gu fiy wax njaaxum, sa entourage ñoo la informé ak say jabar ak say doom. Léegi ñépp ay renseignement la ñuy doon, ñu di leen jox alal ju bari, ñun ñu di la wax loo, di la def loo yow sëriñ bi, te doo ko yëg. Mais loolu foog nga am courage, am xam-xam, xam àdduna, am détermination, gëm Yàlla pour mën a bëtt loolu. Loolu moo dalul suñ kilifa yi. Kon bu côté tarixa bi na ci taalibe yi yeewu. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratallahi walam yahida, sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad at Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi wa kulluhum qatan ala sawaabi. Sëriñ Tuubaa ko wax. Mais kooku amuloon xàjj ak seen. Nee na wird boo mën a jàpp, tarixa boo mën a jàpp, moo dafa tudd tarixa tijaan, tudd tarixa xaadir, tudd tarixa yi ko jiitu woon yépp, ne tarixa boo ci mën a jàpp te dëggal sa jàpp ca tarixa ba te sellal ko, na nga xam ne jàpp nga ci buumu Yàlla. Nee na ñoom ñëpp ñoo yem ci kanamu Yàlla. Xam nga ne kooku solidarité nekk benn, solidarité musulmane, ñu nekk benn, jàppante. Wax dëgg Yàlla dox na ko, wax na ko, mais bind na ko bàyyi fi. Man du ma murit, tijaan la, mais il faut ñu reconnaître ne ganaar gi borom ganaar a ko moom, parce que Sëriñ Tuubaa def na jéego yu bari ci julli di nekk benn. Seydi Hadji Malick def na jéego yu bari, ndax ñoom dañ daan yónneewante ay ndaw ak ay leetar. Baye Abdoulaye Niass def na yooyu, man xam naa ci dara, parce que ñun sët lañ ci biir lañ bokk, parce que ñoom ñëpp amu ci kenn ñaare ku sa maam nekkul jaarul sama kër maam, jaar ci sama daara maam, kon xamante nañ. Alors léegi kon yooyu yëpp dañ ci war a dellu si yee ci suñuy kilifa. Élection yi passé wax naa ci wax yu garaaw, dal naa ci kaw kilifa diine yëpp, lu ne wax naa leen ko fi. Xam nga lu mu si jublu woon? Xam naa ne réew maa ngi jëm ci alkade, suñ njaboot gi danañ torox ëllëg, ndax ñii ñi ngi sàcc suufu réew mi, di sàcc alalu réew mi, Di toroxal nit ñi, di leen rey. Lii ñun bu fekkee ne suñu dund wéy na itam, li ñu Yàlla sant mooy ñu sowe suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy njaboot. Te ñii buñ continuer ci réew mi, suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaati ëllëg danañ torox, nekk ci alkane. Man bi may bifu di dugg ci xeex bi, révolution bi di ci dugg, mais booba maa ngi am 1 500 000 par mois, te wóor na ma ne bu ma ci duggee dinaa ko perte, waaye dugg naa ci perte ko, perte privilège, samay jabar perte, samay doom perte, may dund lu dëgër, ñu di ma menacé. Mais qu anfusikum wa ahlikumu naar, Yàlla ne woon sowe leen seen bopp, sowe seen famille. Famille bi nag mooy doom ji, jabar ji, mooy sët bi, mooy umma bi, mooy nation bi, mooy waa réew mi. Fi may tëjee ci wàllu diine ji kon loolu la. Taalibe yi kon ñun nañ yeewu, man ci taalibe yi laa bokk, waaye nañ yeewu. Dinaa leen wax juróomi mbir, bu la fa sëriñ bi féetee rek, waxtu na nga am foo féetee sëriñ bi. Juróomi mbir. Waaye juróomi mbir sëriñ bu la fa féeteewul, boo ko joxee sa bakkan yow la neex, yoonu Yàlla nekku ci. Te juróomi mbir yooyu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxal. Moo lay jàngal ni ñuy jullee, kon day julli, day jàng am xam-xam ba xam ko lool te di ko jëfee. Moom la yonent bi doon def. Bu fekkee ne xeet wi soxla nañ, muy nation bi, yonent bi moo daan jël jaasim taxaw ca kanam noonu ya pour défendre nation bi. Xare bu mas a xare moo ko jiite, damm bëñam lu ne, lu tax? Pour défendre nation bi. Social bu masaa ñëw, ndimbal lu fa mas a ñëw, addiya yi ñuy indi ndimbal yi, musul dugg këram. Bu ñëwee gëléem yi ci buntu jàkka ji lañ ko daan wàcce, mooy toog ci suuf, miskin yi yépp ñëw, ñu di ko séddale ba mu jeex, benn pepp tàndarma du dugg këram. Mu dem këram du am lu mu reere ak njabootam, parce que nee na lii miskin yee ko moom. Kon bu ñuy xeex mooy jiite pour défendre askan wi, mooy dimbale askan wi, mooy jàngal askan wi, mooy yar askan wi, moo leen di atte. Lii nag bu nga xamee ne dundam yépp ci askan wi la ko def, amul xëy amul ngont, te am jabar am doom, mooy li ma doon wax léegi. Yàlla ñëw ci Alxuraan ne ko bu ngeen di demee ci, bu ngeen di demati yéen jullit yi ci Muhammad, defe naa faqdimu bayna aydikum, ki bayna ay yadi najwaakum sadaqatan. Ok, yéen jullit yi am leen xel, bu ngeen di demati di seeti Muhammad mu di leen jàngal ak di leen toppatoog lépp, na ngeen di bokkaale ñaar dërëm yi ngeen di am ci seen poche def ko àddiya. Comme moom am na jabar ak doom ak i mbokk te war leen a dundal, war leen a yor, li ngeen koy jox, comme moom yéen lay xëyal di ko di leen gontal ba liggéeyu, li ngeen koy jox mu di ci dund bopp, mu mën a continuer mission. Kon dafa am lu mu war lool xeet wi, moo tax xeet wi war lool ko loolu. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ si, imaam yi, wàllu yu Yàlla yi, boroom xam-xam yi ñoo leen wuutu, ñoo wuutu yonent bi. Moo ne al ulamaa warasatul anbiya. Mais nag boroom xam-xam dafay ràcc duufal kanamam. Da nga defee ne foofu la addis ba yem. In lam taqaalu, ndéem waruñ. Loolu la teg ci addis bi, waaye boroom xam-xam yi duñ ko indi. Daf ne boroom xam-xam yi ñoo ma remplacé, feek waruñu, trahiruñu mission bi ñu leen dénk. Bis buñ ko trahiree, remplacé tuñ ma. Trahir ga mooy ñu bañ a jottali jullit yi dëgg-dëgg l'islam, bañ a taxaw ci soxla jullit yi. Bu boobaa trahir nañ mission bi, bu leen leen considéré comme sama remplaçant. Waaye trahir googu nag boroom xam-xam yi duñ ko indi. Man sama fu sama bopp weex na, lu ma dese wax rek, li war a wax dinañ ko wax. Lu dese dund nga ba sa bopp weex. Wa shaybu fi asalin wa shaybu abhadu min sunan li du'an. Ku béjjaaw man te tiital sa ëllëg, lan moo lay tiital? Man kenn mënatuma waar parce que béjjaaw naa. Bis bu nekk béjjaaw baa ngi ñëw di ma annoncé dee. Alors kon boroom xam-xam yi Remplacer yonent mooy bu askan wi soxlaa ñu ne ca kanam, buñ leen joxee alal ñu jox ko askan wi, dimbale askan wi. Bu askan wi jooy ñu leen dimbale, di leen waar, di leen xamal Yàlla, di leen xamal dëgg. Bu ñuy xeex ñu taxaw ci seen kanam xeex. Bu ñu joxee seen lépp askan wi, bu boobaa sëriñ ba nag bu fekkee ne noonu lay doxalee, noona lay doxalee moom. Bu boobaa ñun itam, ñun taalibe yi, am na lu ñu warloo sëriñ bi, am na lu ñu ko warloo, ndax moom bi ngi taxaw ci suñuy soxla. Waaye mbokk yi, lu néew la ngay gis sëriñ buy defandikoo loolu léegi. Yow boo amul dara sax da nga ko dul gis. Boo amul xaalis, sa garam bu dëgërul, wàcce woo 4x4, yoroo diplôme, yoroo xaalis, gis sëriñ bi nga dul def. Mbaa boo ko gisee cati baaraam ya, cati baaraam ya rek. Waaye bis bu borom xaalis ñëwee taxaw fële gaare 4x4, bëkk ne bu ñëw dir ko kilifa sàngam de ñëw na moom de, ah, niru na ne de, ah, mu dal di jóg ba rek dugg ci néeg bi, ñu làq ko mu dugg. Bu lekk jotee mook sëñ Baay bokk lekk, naankatu sàngara la, jaaykatu dorog la, waaye mook sëñ Baay bokk lekk. Yow taalibe bi ragal Yàlla lool nag moom, lool lool lool, ñëw ngir Yàlla, bu desee rek ngay am, ñu teg ko ca mbedd ma, buntu kër ga, yow des ngay lekk. Loolu yonent bi nekkeewu ko fi woon, Yàlla nekkeewu ko fi woon, Yàlla digal ko Muhammad te nekkeewu ko fi woon. Il faut ñu delloo si suñu bopp ci mission bi Yàlla jox Muhammad. Sëñ Touba wuutu woon ko, Alaaji Maalik wuutu woon ko, Maam Bunta wuutu woon ko, Cheikh Ibrahima Niass wuutu, suñu maam yépp wuutu woon. Mission boobu foog ñun sët yi ñu delloo si ci suñu bopp. Buñ ko deful ñu xas suñuy mag. Loolu kon sëriñ boo topp te féetewu la fii ba ko, boo ko bawul sa bakkan na la ca bopp. Yàlla sant la ko, muy tijaan ba muy murid ba muy xaadir bi muy laayeen bi. Loolu mooy li am. Sëriñ Touba bi tubaab bi di laaj ne nañ joxe impôt yi ndax guerre ba bi ko De Gaulle di laaj, lim joxe jege na million ci xaalis. Lim xëy taalibe yi ne nañ ko dajale pour mu joxe ko, joxe na million. Te xam nga boobu mat million, boobu mat na milliard léegi. Te pourtant moom ci lalu ga tax la daan tëdd bu ñu ràbb, te boo laajee million am ko. Dégg nga wax ji? Mais buñ mënta def loolu itam, man lal bu nooy laa am. Waaye wax dëgg Yàlla, sa lal bu nooy boobu boo ko amee itam, boo desalee ci sa poos bokk ko jullit yi. Buñ mënta yegg foofa itam, nañ góorgóorlu. Alaaji Malik daawul naan ndox mu sedd, ndox mu sedd. Dund na ba jógee fi, Alaaji Malik musul naan ndox mu sedd, parce que nee na dafa bakkane. Du la fàttali lu mooy bakkan, dafay neex ci yow, te lu neex ci yow rek sa bakkan laaj ko rek, nee na day dox sa digganteeg Yàlla. Buñ ko mësaa andil ndox, bu ko ñamee sax muy ndoxu teen, waaye ndox ma dafa saf te neex, day naan nañ ko daggal benn car ca xay ga, benn garab, bu ne ko ci tëmb ba mu xaw a sicc, nga xam ne dootu neex, mu doog ko naan. Mag ñooñu la ñu doon, ñooñu mag kan moo leen mën a sikk ci seen diggante ak seen borom? Kon foofu laay tëjee ci wàllu mag ñi, foofu laay tëjee ci tariixa yi, foofu laay tëjee ci suñu diggante ñun ñëpp. Kon ñun taalibe yi nañ nekk benn, li ñuy féewale bu ñu ko kenn andil, nañ bañ. Bu ñu ko kenn andil, bul ne tijaan ñu féewale la ak murit ba, bul ne murit ñu féewale la ak tijaan ba, maa xaadir, bu ñu ko kenn andil. Ku ñu ko andil daf ñoo bëgg a jëriñoo. Mais mag ñi li ñu andil féewaloo amu ci. Baax na. Kon nag léegi foofu matal nañ ko. Li ñuy tëjee rek mooy ci réew mi, sant Yàlla ak yonent bi, accident yi bari na, loraange ji bari na, accident yi bari na, loraange ji bari na, rey bi bari na. Dañuy wax nag waxu mag. Réew mi nag dafa doy waar, parce que réew mi ay ndaw rekk a fi nekk léegi, te ndaw dooleem ak xelam la naw. Ndaw dooleem ak xelam rek la naw.
Mais réew mii du réew bu ordinaire. Man xam naa bi fi Senghor di ne, ku mel ni Serigne Fallou, ku mel ni Sëñ Amat Cissé Pire, musuñoo dëñ di ñaanal réew mi. Xam nga réew mi musuñoo dëñ di ñaanal réew mi, di defal sarax réew mi, di ñaanal réew mi. Man xam naa ci dara. Musuñoo dëñ di defal sarax réew mi, ñooy mag di ñaanal réew mi, di digle ñuy defi sarax di ko ñaan. Boobu mbir yi demeewul nii. Wax dëgg Yàlla, musiba yi am ci réew mi amuloon boobu. Bi fi Abdou Diouf nekkee, xamoon naa ne Serigne Abdoul Aziz moom ci boppam waxtu wu ne daan na wax ne nañ def sarax sàngam, nañ dem ci jàkka yi def dog sàngam, nañu ñi ñaan def sarax sàngam. Même moom bu ko gisul, parce que Yàlla mën na laa bàyyee benn waay bu ne ci sa suuf di sol sagar, di la raamal, di fomp say dàll, fekk moo la ëpp martaba ci Yàlla. Waaye moom mën naa am bu waxee duñ ko dégg. Sëriñ Abdou bari na nitu Yàlla yoo xam ne buñ gisaan dara dañuy ñëw déyk ko, mu dal di woote ne nañ def nangam ak nangam ak nangam ci réew mi. Diiraan liñ fi nekk, réew mi meloon nii mu mel. Ablaye Wade bi mu fi ñëwee, sëñ Saaliwu bokkoon na ci ñi téye réew mi, sëñ Mansour it bokkoon na ci ñi téye réew mi ci ay saraxa ki dogo ki ñaan yu mu doon def. Sëriñ Cheikh yàggul ci xilaafa gi. Sëriñ Abdoulaye, man xam naa sama waajur boo xam ne bi mu nekkee xalifa woo na ko Saalum, mu ñëw, mu jox ko alal ju bari, ne ko boo demee na ngeen tëju ñaanal réew mi, def ci sarax, ndax réew mi soxla na ay sarax nangam nangam, te dam ko defee moom def na ko ñeneen. Kon dafa amoon mag ñuy sàmm réew mi, di wax tey def, te réew mi jaral leen ko. Xam ngeen lu tax ñu doon def loolu? Parce que Sénégal fii, suñu géej gii, suñu géej gii mooy carrefour jinne yi. Am na mbooloo jinne bu ñuy tuddee Afrit. Ci mbooloo jinne yi àndoon ak Souleymane la, dañoo tas ci àdduna bi. Mais li ëpp ci carrefour jinne yi ci àdduna bi ñu ngi ci suñu géej gii. Te ña cay jullit jullit lañ, mais ña ca dul jullit ñoo ëpp. Te ci deret la ñuy dund. Deretu accident, deretu rey, deretu jam, deretu yàq, deret, deret la ñuy dund. Te ñoo fees dell géej gi. Xamoo ne Serigne Cheikh waxoon na ko fi ci gannaaw, nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Te jinne yooyu nag wàcc nañ ci biir suuf si, maanaam jógee nañ, ñi ngi jógee ci géej gi di dëkk ak ñun. Léegi mën ngaa dëkk ak jinne ci sa kër, ngeen bokk luye wala ngeen di bokk jàkka ji, te fekk du nit, parce que ñoom dañuy soppeeku jëmmu nit nu leen neexee. Te ñooñu deret la ñuy dundee, te du deretu ku dee nii rek soxlawuñ la, mais deretu ku dee ci fitna, ku ñu rey ak ku ñu jam ak accident, ci la ñuy dund. Mag ñi nag xam gi ñu xamoon ne jinne yooyu ñoo moom réew mi, ñoo cercle réew mi, carrefour jinne la. Bokkul ak France, bokkul ak Amérique. Lii fii li fi dajee ci baatin amul benn réew bu mu am. Mag ñi nag xam gi ñu xamoon loolu moo taxoon ñu doon def lu ay sarax ak ñaan, ba buñ nar a jog rek ñu def sarax ak ñaan, ñu toog, duñ mën a dugg si. Léegi nag réew mi amatul kilifa, ku wax ñu saaga la, day woote daraja, day woote wilaaya, nangam ak nangam, amatul kilifa, kenn ñemeetu la wax. Ay xale rek a fi ne, ay xale yilif réew mi, kenn du déglu kenn, seen dooleeg seen xel lañ naw. Loolu teewul réew mi, musiba yi day yokk bu ñu changé wul. Il faut que ñu am kilifa yoo xam ne dinañ taxawu réew mi ci baatin. Buñ ko deful, lii day yokk, te fam ñu jëmee xamuñu ko. Parce que nit ñi buñ gisee ni ñuy xabtaloo di rey, war nañoo xam ne am na, y a quelque chose. Waaw, parce que ñiy dund ci deret moom, il faut que ñuy xabtalu di reyante, il faut accident yi am, il faut nangam di am. Man accident bi amoon ci gannaaw Kaffrine, mais wax nañ ma ko, du man lañ ko wax de, Nit ku doy waar koo xam ne bu la rombee dàll wa daf koy dag, daf koy ñaw dàll wa, amul sax mbubb bu mu sol. Moo ma woo ne ma imaam, mu ne ah, mu ne ma jinne ji nekk fii ci gannaaw Kaffrine de mi ngi laaj deret, buñ saraxewul defi ñaan jàngi kaamil, fan yi dana am lu mu def ndax soxla na deret. Comme ñoom man Saalum Saalum naa, comme ñoom jàpp nañ ne man am naa kàddu ci dëkk bi, moo taxoon mu wax ma ko, mais mënuma ko wax, waxuma ko suñuy autorité, waxuma ko kenn, parce que dama ragal réew mi. Lii ma wax sax risque la, mais il fallait que, parce que da ngay dem ba dootoo ko mën a muñ. Semaine lañ ca teg accident booba am, ñaata dee? 40 xaw ma lan. Waaw. Donc lii xew am na ñu koy gis, waaye ana saafara? Ana saafara? Problème boobu la ñu am. Nañuy génne saraxu ñam, ku ko man, ku ko man nañuy génne saraxu lekk, ku ko man, ku ko man rek laa wax. Waxuma sax ñu jàllale ko ci Sénégal yëpp di ko dégg, waaye ñu fi toog daal, ku dem te man ko, waxuma ñu jàllale ko Sénégal yëpp di ko dégg sax, parce que bëgguma ñu ne damay woote wala damay wax, te man woote wu ma, waxuma. Voilà, man taalibe laa comme ñëpp. Yi may wax nii dañ ma ko jottali rek. Nañuy génne saraxu ñam di lele miskin, nañuy def astaghfirullah, nañuy bëri salaatu ala nabi, parce que leeru salaatu ala nabi jinne ñemewu ko, jinne ñemewu ko. Asbunallahu wa ni'mal wakil, asbunallahu lu mu bari bari baax na, salaatu ala nabi lu mu bari bari baax na, astaghfirullah lu mu bari bari baax na. Ñu boole kook di joxe ñam te dundale, di balowante àq. Jàpp nañ ne ci mbaaxu Yàlla kàttanam, buñ ci jéemee loolu lu mu néew néew, Yàlla dina am lu mu soppi ci musiba yi ñuy dajal. Dama fippu rek wax ko ndax réew mi kenn ñemewu la wax léegi. Kilifa yu bari jot nañ ma di ma wax, yu bari ci kilifa yu mag yi, waaye koo wax mu ne ñemewu ma ndax léegi ñu saaga ma. Ah, mais nan ngay def? Bis bu ne musiba am, bu yàggee dootoo ko mën a àttan. Suñu responsabilité la rek ñu wax. Loolu la ñuy ñaan. Politique bi itam duñ ci wax dara tey, ndax fii jataayu diine la, waxal yonent bi, wax Yàlla, duñu wax dara ci côté politique.